Buñ ko defee ni set.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Yacine, jërëjëf Abdou Diouf Junior ci wàllu réalisation bi. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd ak ñun ak kóllëre kóolute saa su ne ci rajo Futurs Médias RFM. Ñu bàyyi ko fii ci Ndakaaru, ci Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Di am mbégte ànd ak Oustaz Alioune Sall bu rajo Sud FM. Yaa Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Asan, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi.
Di la ñaanal bu baax, Yàlla yàggal taxawaay gi, def dara ci poos yi.
Amiin, li ngay ñaan Yàlla na ko bokk ñun ñëpp.
Oustaz, lu tax ngay insisté toujours ci poos yi am dara? Ca am na ñu naan xaalis baaxul ak day seytaaneeg mooy jur léeg nangam.
Ki Yàlla yónni woon def ne: Xaalis bi baaxul mooy xaalis bi nekk ci loxoy ku baaxut. Nee na xaalis bi baaxut mooy xaalis bi nekk ci loxoy ku baaxut.
Ndax du ca def lu baax.
Waaye xaalis bu nekk ci loxoy ku baax, lu mu bari bari baax.
Yàlla na bari lool.
Amiin, moo tax may wax Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, def ci suñuy poos dara.
Amiin yaa rabbi. Yaa Oustaz, ñu ngi waxtaanee penc mi am jafe-jafe yu mag nag ci wàllu ñenn ci ndaw ñi, ci wàllu seenu réer, ndaw ñoo xamante ni buñ doxalee wala ñu romb lay dem mbaa ñu wax mbaa ñu toog nga ne ah, lii de taxuloon ñu naan ndaw mooy avenir u réew.
Waaw. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax nag ci tomb yi nga nuy indil bët bu set. Ba nu ko door rek léegi yàgg na, bët bu set nga indi tomb bu bees, wax ci li nga ci war a wax, nit ñi dégg la ci. Ndaw ñi nag fii nu toll, wax ak ñoom jotoon na waaye daa gën a jot. Ndaw ñi. Jotoon wax ak ñoom jotoon na waaye dafa gën a jot. Ndax su fekkee ne lu ñu def tey ci giraawaali, buñ ci jógee giraawaali ga ñu def muy gën a garaaw gi ñu defoon. Loolu jar naa jóg bu baax a baax.
Dëgg la.
Fexe ba lépp ànd ci yar bi. Damay wax ne dafa am lu ñuy tuddee grand contre petit. Grand contre petit mooy ndaw ñi, mag ñi sot leen, ñoom tam ñu sot mag ñi, ñu bu ko defee mag ñi man leen. Mooy jubbanti gi, Aji Asan, kenn da ko dul yemale ci doomam.
Oui.
Dañ ko daan yemale ci kenn ku ne yëg nga ne xale boo gis ci mbedd mi sa dooma. Xale yi daal di yëgoon ne nag paa boo gis sa papa la.
Oui.
Mère boo gis sa yaay la, loolu la xale yi yëgoon. Léegi nag loolu ñun ñooy dox di dox di dox ba par ñàkk loolu nag.
Booba sàgganuñu woon ba jël système mu tubaab yi wala ñoom la ñuy doxalee seen wàllu yoon ak seeni tribunaux, ba tey jii penc mi kenn ñimeetul sa morom.
Très bien, léegi nag loolu moo xew ndax tubaab yi ñoom la ne ci seenum penc te jig leen jigunu nun. Waaw, ndax tubaab mën naa weranteeg doom ja, doom ja weddee ko noo xam ne sun doom yi ñi mënu koo weddee.
Oui.
Waaye bu ñoo dox jëm foofu nag, boo moytul mën nañoo di dem sax ba àgg ca.
Oui.
Kon nag ndaw ñi jar nañoo waxal.
Oui.
Jële leen fi ñu nekk ni yóbbu leen foo xam ne mooy gën ci ñoom, gën ci seenum penc.
Pour loolu am, il faut jàngat d'abord mbir boo bëggee indi ci ak tan, da ngay xool ca reen wa lu ko waral. Am na ñu ne il faut ñu def jàngat ci li waral bii violence bi fitna.
Waaw, xam nga ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne mi daanaka mën nga ne kenn du xam luñ bëgg. Dañoo bëgg xale yi yaru, mag ñi yiw, njaboot gi jaar ci yoon. Ñun loolu lañ bëgg. Ñu am ci penc mi lu ñu tuddee école ak lu ñu tuddee daara. Ñoom ñëpp ñuy yar. Bu ñu xoolee ne ñii ni yare baax na, nañ tibb ca lañ yor. Bu ko defee loolu bu àndee ñaar yëpp, da nga jàng, da nga yaru. Mais système bi ñu def nii nga xam ne daanaka moomuñu suñu école bi. Mën nañoo dem lu ñu dem dem dem, résultat yi génn di mel nii rek. Ndax dañ daan wax ne ku tijji école rek war ngaa tëj police. Waaye tijji école, tijji police nag, ñaar yooyu warta ànd.
Oui. Balaa yu ñëw ci gune yi, mag ñenn ñi, parce que aussi il faut vraiment le constater, regretter ko it, mooy booy seetaan télé ak rajo yi ak yenn meeting ak mbooloo yi mag ñiy wax, da nga naan wax gune yi kay ndeke ñoom réewu nu yem ca lu ñuy wax ci xayma yi lañ koy déggee.
Xam nga luy gone? Mooy mag mu ndaw. Mag mooy gone, gone gu mag. Kon lu gone yi gis ci mag ñi, ndax Alaaji Asan, am na ñoo xam ne fi nekk ni ci plateau yi ñu nekk, la cay jóge di jóg ci jëm ci penc mi du defar. Te nit léeg-léeg mu toll foo xam ne fi dañ ko war na fay ne ko noppil. Waaw, am foo xam ne dañ koy fay ne ko waxal.
Dëgg la.
Du dëgg?
Oui.
Su fekkee dañoo toog ci débat wala ñu toog ci leneen di wax, am na yoo xam ne penc mi soxlawu ko. Penc mi moomu ko, penc mi bëgg ko, yiwut, jaaduwut.
Mais ana ñu war a wax déet nag ba pare noppi? Ndax léegi tendance bi mooy ku wax lu rëy, wax ju rëy mooy am buzz. Ana ñu war a taxaw tàppe ci table ji ne déet?
Waaw, ñooñu tàppe ci table ji ne déet, dafa am lu ñu ragal.
Ku ko ragal doo wax ci penc mi. Ragal a wax ba noppi am ko jóge fële ne la waxoo fi dara waa yow. Loolu li fekk ñi tam koy xool doo wax ci penc mi. Wasbir alaa maa yaqul la yonent bi njëkk a jot ci ndigal. Muñal luñ lay wax. Ku bëgg a defar penc mi da ngay ñeme liñ lay wax. Ku ñemewul liñ lay wax doo defar penc mi. Wasbir alaa maa yaqul.
Dëgg la.
Loolu mooy tax kon saa boo noppee ci loolu rek, wala sa njaboot na la lii jar te wax, ndax boo ci waxee dañ lay wax nangam. Loola ñu lay wax. Loolay jagal penc mi.
Dëgg la.
Waaw, ndax yonent bi kat moo gën ñëpp. Te dox na ci mbedd mi ñu naan dof sa Quraysh bi de moo nekk nee. Waaw.
Waay, loolu moom ku xamul xamul. Boo xamul moom mun ngaa waxee nu ne mën nga gis nag ku toilettu nga defoon ne ca moom la yëf ne fekk dara newu fa.
Dara newu fa, Yàlla ne xam na ko.
Lan mooy secret yi daara yi? Parce que ñun de li ñuy jàmbat yëpp ci penc mi ak yenn acte de yoo xam ni vraiment du taxawaayu citoyen, yenn yàq alalu buur ak li ñëpp bokk, yàqal askan wi, gisuñ ca waa daara. Lan mooy seen secret yaru daara bi?
Ah, jërëjëf, laaj boobu am na solo lool, Alaaji Asan. Daara soo ma saana ñëw, boo indeeg rëy, balaa weer wee jeex ñu dindi ko. Boo indee xamadi, balaa weer wee jeex ñu dindi ko. Loo indi ci daara rek, balaa ngaa am weer jàpp 2 weer, daara dindi ko. Bu ko daara dindi rek, da lay yëgal ne dund gi du ñaari, du dund gi dong. Ñaari dund la. Gële ñu jëm nag moo gën a gudd génnu nekk. Loolu lu la daaray def ci nit. Su ko defee mu daal di tàmbali am ci daara.
Yaru diine gi.
Yaru diine gi. Alaaji Asan, soo seetloo dina wax ni demal nga yalwaani. Xam nga yalwaani doonu toon demal wuti xaalis. Déedéet, demal wuti xaalis, déedéet. Yalwaani moo doon dindi ci nit ak rëy. Xamal ko départ zéro te wuti arrivé 100. Xamal ko ne ko doylu daa baax. Soo ma saana ñëw kër Mor Thiam, ñu sarax ma. Luñ ma sarax lu mu neex neex neex, du ma ca ñam li feeg ñëw ma ci sama sëriñ daara. Su ma ñëwee jox ko nag, mooy xam ba xam da koy léemu, moo xam ba xam da koy añi, lu mu cay def moom moo koy xam. Loolu daara doon jàngale, ñuy jëkk ak doylu.
Dëgg la.
La ca teg, Alaaji Asan, daara boo ca masaa nekk gis sa morom yi tegub tàngalam nii, doo ko for sex ko. Su boobaa soo màggee doo këpp kees, doo yàq yëfi jaabur. Loolu rek la.
Baat boobu nga wax léegi, doylu, bëgg naa ñu taxaw ci de, oustaz, dafa am solo de, ndax tey jikko yu bari yu yàqu ñuy sibooroo ka di kàccal nit ñi ka jaxase nit ñi, parce que boo demee ci entreprise yi, boo demee ci famille yi, boo demee ba ci biir këru diine yi, ñiy def loolu lépp mooy ñi nga xam ne doylu wuñu. Ñoom foog na ne àddina am am rek la.
Waaw, te nag Alaaji Asan, am léeg-léeg nit am ko lool muy neex ci moom, waaye bis bu àggee ci tàmbalee màggat, dafa am ñetti bakkan, Alaaji Asan, yu am na. Benn bakkan baa ngi sóortu Yuusuf, benn baa ngi ci sóoratul Xiyaama, benn baa ngi ci sóoratu Albalad suba jumut. Léegi su fekkee nit ki doylu wut, dem ba jamono mu màggat, mënatul leneen, bakkan bële da koy paas bakkan bi ci digg bi. Te bi ci digg bi du ko mën a gàddu yóbbu koy bakkan bële. Nga am problème bu toll ñay di wéradi, say bokk di wéradi, say njaboot di wéradi. Lépp nag mooy li nga doylu wutoon ba jël yëfi jàmbur yëpp, suñu borom bëgg koo nangu bala ngaa dem àllaaxira.
An ci Yàlla musal.
Loolu ku ko xamoon da nga doylu lool. Te Alaaji Asan, gis nga milliard ku ko lijjanti ba am ko, doo ko lekk te noonu la jël.
Dëgg la. Waajur yi nag am nañu wàll wu rëy ci bu ñuy wax ne sunu gune yi, parce que constat la bu ñëpp def. Xale yi da ngay jékki-jékki sax am na sax ñu koy jéem wutal ay explication yi doy waar, naan xëy na nañ leen di nàmpaleeg, nañ leen di yareeg produit yi jóge bitim réew. Loolu xam naa dañuy kaf rek, mais responsabilité parentale bi, parce que nit nag mënoo ko jur ba pare mel ni ku yor ay mala rek sànni ci mbedd mi.
Dëgg la. Xam nga démb maa ngi ko wax ci benn waxtaan, parents yi li ci ëpp dañoo démissionné. Am na ñoo xam ne li ñu gis seen papa par semaine matul 2 heures de temps. Am na ñoo xam ne li ñu gis seen yaay par semaine matul 4 heures de temps. Papa yi xëy bàyyi leen fa, yaay yi xëy bàyyi leen fa, bàyyi leen ak jànq mbindaan yoo xam ne kenn defa leen formation ci nu ñu yare gone. Li leen jàngal mooy joxe biberon, yóbbu leen ñu jàngi, jëli leen, pes leen ak saaga leen. Alaaji Asan, doom ju meewam nang la namp ba géex bu nañu lit daane. Alaaji Asan, doom ji mbindaan rek la xam ba mu jeex ñu dàq mbindaan ma, yaayam dee na. Maa la ko wax.
Dëgg la.
Kon nag léegi gone yooyu noonu, foofu ñu bëgg a yaroo ci diggante boo xam ne duñ gis baay, duñ gis yaay, jànq mbindaan rek la ñuy gis. Foofu yaroo fa, c'est pas facile.
Maanaam xale daal il faut encadrer.
Ca waaw, rawante wunu ci xel ci dara. Dafa am ñu nu yar, encadré, ñu tekki, am ñoo xam dañ leen a sàggane, ñu doon lu ñuy bañ a tudd.
Dafa am ko gaañu démb wala barki démb, ñu ko wax Lamine Diack. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Dañ ko mas a laaj ci benn rajo ne ko: "Waaw Lamine, yéen lu tax ngeen mën a sport, am diine ba noppi doylu, lu tax?" Di ko limal yooyu. Mu ne ko: "Ndax ñun bi ñuy nekk ci yooyu, li kër gi doon bañ moom la mbedd mi doon bañ, li mbedd mi doon bañ moom la terrain bi bañ, li terrain bi bañ moom la école di bañ."
Macha Allah.
Mu ne ko ñeenti bañ-bañ yi moo tax am na foofu nekk dem rek, da nga yëg ne la valable fee moo valable fii.
Mu ngoog.
Lañ interdit fee moo lañ interdit fii.
Day am lu la ñàkk encadrement baa ngoog.
Lamine Diack mi loolu la tontu woon keroog ca émission booba.
Macha Allah.
Walaay, muy lu am solo nag.
Dëgg la.
Mooy milieu yooyu bu ñu àndee ci yar bi ñoom ñëpp. Ku ñu yar nga yaru, ku ñu orienté nga tege ci yoon.
Maa la ko wax.
Bu fekkee ne da ngay dem fee ñu nangu lii, nga dem fee ñu bañ lii, nga dem fee ñu valider lii, nga dem fee ñu interdit lii. Alaaji Asan, ku ko def gone jaaxal nga ko.
Doo wàcc yoon wi, bu yàggee nga jaar ci yoon wi. Balaa ñu la yeewi nga dem ci tey oustaz, ñu waxtaane état bi tam ak li ko ci war ci fexe ba xale yi am lu ñu def, am liggéey, absorbé, ñu baal ma, macha Allah, coggali gune yoo xamante ni parce que ku newul ci nii ne ca lële.
Jërëjëf. État daa war a yor carotte, yor karwaas, waaye na carotte bi jiitu. Jàngal gone yi, tànnal leen ay yarkat, former leen, ku màgg am loo jàpp. Gis nga nit ku jàpp ci dara. Seydina Aliou dafa mas di wax, dafa woote ndaje ne gouverneur yi yéen lay waxal. Bépp gouverneur boo xam ne nit dafa sàcc ci fa mu nekk ci territoire am, bala moo ko duma dana laaj ay laaj: ndax gone gaa ngi liggéey, ndax jàpp na ci dara, ndax jàngal nañ ko, ndax loolu lépp dina ko laaj gouverneur yi. Léegi loolu suñu gouverneur yi lañ koy laaj. Mooy su yooyu amee la ci teg nag mooy dafa am lu ñu tuddee fii ci ñun sanction. Ñun duñ teg kenn sanction. Laisser faire la. Ginnaaw laisser faire la nag, bët bu set mën ngaa gis dara, bu subaa ngis ko gën a garaaw. Loolu lépp nag, ñaar yi ma wax yëpp, état la war.
Waaw, parce que léeg-léeg aussi day am ay intervention ba ci yéen ñi sax, ci ñi nga xam ne yéen a ñu war a di gindi saa su ne ci wàllu diine ji, ngeen di tinulu ñenn ñi. Loolu tamit est-ce que waru leen koo ba?
Waaw, ah, bu fekkee am na ñu koy def ci ñun de, war nañ ko ba.
Ngeen baal ma, xam nga yéen moom yéenay sunuy ndëgër laay.
Bu fekkee am na ñu koy def ci ñun, war nañ koo ba.
Ah waaw, loolu la de, nit moom.
Ndax dafa am sëriñ bu ñu daan wax sëriñ Abdul Ahad. Nit daa ñëw ci moom ne ko damaa def nangam, def nangam. Mu ne ko xam nga lu xew? Alxuraan daf ne wa maa li saalimiina min ansaar, bu kenn làq kuy tooñ. Demal waxtaan ak ña ko tooñ. Loolu la ko waxoon keroog.
Dëgg la.
Ñun tam loolu moo war a nekk suñu taxawaay.
Ku làq ku tooñ mbaa doo doon ab tooñkat wala complice.
Pire. Alxuraan ko tere wa maa li zaalimiina min ansaar. Ku tooñ kenn waru koo làq.
Très bien.
Loolu la wax ak mbokk ma keroog, ne ko demal waxtaan ak ñoom. Ma ne bu loolu bu yaatoon ci penc mi, am na tooñ yoo xam ne du demee ni mu demee, Alaaji Asan.
Incha Allah. En tout cas ñu ngi lay santati bu baax Sall, jërëjëf.
Noonu tam noo ngi lay sant di la jaajëfal, di dégg jotaay yeeg tomb yeeg ñaan yëpp, fu ñu toll ñu ngay wax amin ci roq si.
Alhamdulilah, Yàlla ñu ko Yàlla boole, Oustaz Alioune Sall.
Inna la maana.
Jërëjëf, jërëjëf Sall, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ndamoo saa su ne ci liggéey bu am solo bu muy def ca Sud FM, di ziar suñu naatango yooyu yëpp, rawatina seen njiit, sama doomu baay, Baye Omar Gueye. Ak ñun ci jokko bi docteur Abdou Khadre Sanokho, moom psychosociologue la. Sëñ Sanokho, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di delloo ziar bu baax. Di leen fay.
Merci beaucoup, jërëjëf ci sa ànd ak RFM. Ñu ngi jàngat tey penc mi rek ak gune yi. Saa su ne léeg-léeg yenn doxalin di tiital askan wi nag, ndax gune yi ñooy ëllëgu réew mi. Kon naka la ñuy mën a def daal ba ñu bari ca ñoom ñi ci ëpp lool defaru? Loolu mooy li gën, mais fu nu koy jaaree mooy wax ji, ndax wàllu ni nuy jëfee. Jàngat gi yow d'abord, lan nga gis ne moo sabab yii xeetu doxalin ci ndaw ñi, bii xeetu violence?
Waaw, mais xam nga ndaw ñi ay victimes lañ. Généralement on parle de ndaw ñi tuuti, c'est vrai que ay victimes lañ parce que foncièrement ñoom dafa am fu ñu jógee aussi quoi. Xam nga dañuy fàtte ni ndaw aussi tëbul tëb rek nekk ndaw, dafa jaar ci ay waajuram. Jaar ci sos fi mu sosoo, dafa sosu ci diggante góor ak jigéen ñu nekk ay waajuram. Mais généralement dañuy jeter l'anathème rek ne way ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi. Xam nga wolof yi dañuy faral di léeb ne kéwél du tëb doom ja bët. Ñun loolu la ñuy wax ci ñun la reproduction sociale. En vérité, on dit souvent ci ñun en psychologie que soo amee entre 3 at ak 14 at, 14 ans, foofu ngay réussir lépp wala nga raté lépp. Sànq ci waxtaan wi dabu naa oustaz mu naan Mu joxe exemple Lamine Diack li mu wax. Mais résultat boobu ñu am ci sport ak ci nite yëpp, ñoom ñëpp ñi ci ñi Yàlla baaxee ñu am ko. Ils doivent ça à des parents exemplaires. Malheureusement léegi il y a ce qu'on appelle la crise du couple. Maanaam fi nit di soso. Réceptacle bi, cëstën bi, laytaay bi. Foofu la ñu raté. Et j'ai l'habitude de dire, bis bu boo defee erreur u trouver say doom yaay ju baax, nga def erreur u trouver say doom papa ju baax, mooy def nga erreur u teg sa askan bi nga bokk citoyen boo xam ni du nekk ba mukk citoyen modèle. Donc il y a une crise de la famille, une crise, une déliquescence même de la famille. Li ñuy wax njaboot, li ñuy wax mbokkoo, li ñuy wax te fi mu commencé mooy ci le choix du conjoint. Vraiment, bu fekkee ni nag waajur yi yaruñu, wala fi dañuy def ne garab bu la sutul du la may ker. Munoo ci bi ngay nàmp, ci bi ngay fer, ci bi ngay dégg ay saaga, di dégg xuloo papa ak yaay, di dégg, voilà. Mus naa dégg sëñ Cheikh mu ne bis bu doom fekkee ñaari yoon, ñetti yoon xuloo ay waajuram yu violent, pour mu tekki wala mu nekk exemplaire dina ko jaaxal trop. Mais aujourd'hui yiw gi amoon aujourd'hui, d'ailleurs j'ai l'habitude de dire, moi j'ai démontré partout que concept nouveau type de sénégalais, c'est du toc, c'est des potins même à la limite. Ñun dañoo war a delloo siwaat ancien type de sénégalais. Ancien type de sénégalais yi nag mooy ñi fi sunu sëriñ su baax si ba sunu modèle yi. Et j'ai dit la dernière fois, malheureusement rendre ñu si compte. Mais ancien type de sénégalais boobu, Yàlla dafa commencé di leen jël, di leen jël, di leen jël ci domaine yëpp. Léegi nag, au lieu que ñu remplacer leen ñoo xam ne nii dañoo yore flamme bi pour continuer ko, malheureusement ñun ñu bëgg a construire un nouveau type de sénégalais. Tous ces personnages qui nous donnent des leçons à travers la télé, à travers la radio, ne sont pas plus exemplaires que ñi nga xam ni ñu ngi leen di jox ay leçons. Boo nekkee ci politique, boo nekkee ci syndicat, boo nekkee ci université, boo nekkee ci même, il y a une crise de la pédagogie. Nit mun na wax lu ko metti, lu ko naqadi, mais même ni mu koy waxee dafay jéggi. Donc cette violence là à tous les niveaux.
Mais léegi naka lañ koy wëlbatee, d'autant plus que règle yu bees moo am léegi? C'est-à-dire dama ne la boo ñëwee di wax ak yiw ak yar sax, yow duñ la fulaal. Il faut nga fëgg dënn, il faut nga wax wax bu dëgër, il faut nga réew ci gàttal.
C'est ça, c'est ça, mais parce que non, wëlbati bi moom c'est simple. Wëlbati bi mënuñu ko wëlbati lu dul man démb def naa ci ñaari interview, xaw ma ñett. Gis naa ci nag ay taxawaay. Benn bi ci métier yi, ci daara yi, ci école yi, est-ce il faut que ñu indiwaat instruction et éducation civique. Xawma ñi ngànk jàngale bi ñu ngi may dégg ou pas, ci ñi nekk ci affaire professionnelle comme ñi nekk ci université, comme ñi nekk ci, mais surtout ñu def ko ay matières yoo xam ni obligatoire la. C'est-à-dire tey soo ñëwee CM2, instruction civique, coefficient bi nga koy jox bu kawe lay nekk. Soo ñëwee entre, soo ñëwee BFEM nga jox ko bu kawe. Soo ñëwee bac nga jox ko bu kawe. Ñett. Beneen bi leen di dooleel nag ñoom ñaar ñëpp mooy mu dafa war a am service civique, dafa war a nekk benn affaire boo xam ni c'est obligatoire. Képp ku am 18 at ak foo munti nekk, ngay nekk sénégalais, góor, jigéen, da ngay def service civique. Pas service militaire, je dis.
Oui, centre yoo xamante ni colonel aj doon na ko théoriser, muy xalaat yu am solo ci wàllu woowu, wut ay centre yoo xam ni, parce que ñëpp mënuñu dem armée quand même, mais da nga ubbi centre yoo xam ne di nga fa tàggatee ci wàllu civisme.
Man armée bi sax d'accord ma si, parce que armée bi am na ñu ko wax, ma dégg leen, mais démb j'ai insisté si benn interview ne leen armée bi moom danger la, parce que service militaire boo ko defalee ñoo xam ne nii mën nañ agressé te ñëpp mën nañ tirer, su boobaa taux de violence bi am ay États-Unis ak yenn pays yi moom ngay am fii. Parce que ñu bëri ñuy agressé ak loo ci mënti dégg, genn wàll yëpp mënuñoo tirer, xamuñu nu ñuy manier arme. Mais réew yu ndóol comme ñun, doo leen defal service militaire nga jàngal ñëpp ñu mën a tirer ak ñu mën a défendre.
Mais si man je trouve que éducation civique bi rek doy na, waaye mu fekk aussi caq bi benn per bañ a génn ba morom ma, ndax yow mi koy jàngale da nga war a di joxe exemple. Yow mi nga xam ne yaay autorité politique bi ou religieuse, boo doxee xale bi dafa la war a xool, daal di toppatoo sa doxin. Mais yow boo xasee ba xëtt ñag bi rek, mais da ngay encourager sax ñi ñuy def lu bon.
Mais parfaitement, xam nga loolu laa la wax sànq ne la garab mënu la may ker te sutu la. Waaw, léegi-léegi, mais vraiment man jàpp naa ni ci nit niñ ko tënkee ak ni ko suñu borom defalee day am ay rëq-rëq. Mais rëq-rëq yooyu bokkul dara ak li ñuy wax ci li nga war a doxal. Gis nga, en tant que parent, même su fekkee ne da ngay am rëq-rëq, na nekk feneen foo xam ne nii xëy na sa doom du ko gis, du ko dégg, du ci teg bët. Mais say rapport ak moom da nga war a nekk irréprochable.
Waaw, mooy sutura biñ daa dundee rek. Tey ji yow ba booy xuloog sa soxna sax, doom yi teew, nga ba ngeen wéet, et cetera. Yooyu yëpp, xam nga nit ñi léegi dañoo ñàkk kersa.
Mais xam nga, c'est ça, c'est ce qu'on xam nga ñun.
Dañuy def ay inversion d'analyse. Xam nga, ñun dañuy wax ak adulte, alors que adulte mënoo wax ak moom, xale ngay waxal. Gis nga, mu kallafu ëllëg, da nga koy tëgg ci bi mu nekkee xale. Maintenant xale bi ci li
Malheureusement mu kalaf yi koy tëgg nag, bu fekkee ñoom defaru wuñu.
Mais parfaitement, moi, c'est pour ça je t'ai parlé d'une crise du couple. Mais su fekkee ni ki nga xam ni j'ai clairement dit que être parent, c'est la chose la plus compliquée. Nekk papa ak yaay, kooku da nga koy mat pour dem nekk ji ko.
Très bien.
Sinon, mais léegi dañoo banaliser le fait d'avoir un enfant. Nekkul rek nga mën ko jox mu lekk, nga mën ko jox mu naan. Mais da nga koy sut, nga nekk modèle am, nga nekk un modèle socio psychoculturel. Bu la xoolee mu ne man, d'ailleurs on dit souvent honte à celui qui ne veut pas dépasser son père. Nga ne sama pap fi mu egg ci defin bu baax, doxalin bu baax, bëgg naa ko dépasser. Sama yaay bëgguma ko rusloo parce que defu fi dara luñ koy xeebe.
Waay waay, kooku.
Mais à la base yow déjà xale yu bëri.
Ku am jom mooy xalaatee noonu, ku am jom.
Mais xale yu mais ku am jom certes, mais léeg-léeg nga judd ba pare fekk ni sa waajur yi am na lu bëri luñ la yàqal avant ngay ñëw. Parce que da nga leen di fekk ci wàllu jugement, ci wàllu perception, ci wàllu représentation. Soo waxee turam, mais ñëpp noppi. Te j'ai l'habitude de dire que Sénégal, boo waxee di woy sama papa, di woy sama yaay, ñëpp noppi. Bu boo soo demee nga laaj sa papa ak sa yaay lan nga fi defoon.
Très bien.
Parce que su fekkee ni def nga fi lu baax rek, sa nopp dina ko dégg.
Dëgg la.
Donc tant que tabaxaatuñu ay parents yi nga xam ni dañoo mun a, d'ailleurs on dit nit ko, d'ailleurs am na benn approche bu ñuy wax approche héréditaire, nit day jël lu bëri ci ay parents. Su dee kooku dafa njub, dafa dëggu, dafa yoonal, amaana ala kulli alin doom ji muy jur, même su fekkee dëngal na, saa yu xoolee papa mag yaayam rus. Mais nañ bàyyi aussi di tirer trop sur xale yi, xale yi, xale yi. C'est quoi la responsabilité de ñi nga xam ni ñoom ñoo war a yar xale yi, ñoo leen war a yiir, ñoo leen war a aar, ñoo war a nekk seetu pour ñoom? Ñooñu bu ñu dëngalee, ñële mënuñu am fu ñu seetoo.
Dëgg la, kon ñëpp ci am wàll daal ci wàllu defarwaat gi.
À la li ñëpp, ñëpp, ñëpp tous. D'ailleurs c'est ça, nous on parle de concept de redressement sociétal. Maanaam jubbanti boo xam ne nii lu sori lay nekk ci wàllu nekkinu xel ak nekkinu yaram. Voilà.
Ok, en tout cas ca it mu am xëy na xeetu ay déggoo ci ñi séq, maanaam biir footballkat yi, biir politiciens yi, ñu ay xeetu sart yoo xamante ni au moins bu ñuy waxtaanate ay débat. Man léeg-léeg nga taal télévision bi di suivre débat boo xam ne yow Yàlla xam na ni boo fayee télé bi ñun la tey lii loo fi jàngee doo dooni lii laa ci jëlee. Parce que kenn du déglu sa morom d'abord, ensuite kenn dégluwul pour indi sam njàngat, da ngay déglu pour xas nit ki wala tontu ko.
Xam nga déjà loolu la ñuy wax peut-être problématique de la crise de la pédagogie publique. Man dama jàpp ni loolu maa ngi leen si ñaan vraiment lu ngeen mën, yéen ñi nekk chef de rédaction yi, yéen ñi nekk directeur rajo yi, directeur télé yi. Xoolaat bu baax, gis nga. Dans un pays civilisé, tout le monde n'a pas droit à la parole. Nekkul lu ñuy def discrimination. Mais ku mu yokk askan wi lu toll ni ki atom, loo wax njombe la, loo wax xuloo la, loo wax saaga la. Attention, xale yi seetaan ci ñooñu la ñuy jël modèle.
Dëgg la.
Xale yi seetaan ci ñooñu la ñuy jël modèle. Mais mënuma comprendre ci plateau yoo xam ne da ngay jël ñoo xam ne tey seen place mi ngi nekk ci yenn centre yi, ñu faj leen parce que am na lu bëri luy rëqee seen xel. Waxuma mag ñi de, am na xale yoo xam ne bëgguma tudd seen tur. 3 fan yi maa ngi leen di gis ci réseaux sociaux yi. Mais chaque jour boo taalee télé ñooñu la ñuy invité.
Dëgg la, c'est pas normal.
Il faudrait que ñu
Kenn du exalter lu bon.
Non, kenn du exalter lu bon. Il faut que ñu xoolaat taxawaay bi, il faut que ñu defaraat pédagogie publique, mooy waxtaanu biir penc mi. Mais ñu xam ni nit mën na réeroo ak woroo ci waxtaan ak gis-gis, mais ni ñu koy defee dafay tegee ci respect, ci jox gëdd, ci jox cër sa morom. Te loolu moo xewoon Sénégal. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade dañ doon xeexante ci politique.
Dëgg la.
Dañ doon sabootante ci wàllu cousinage à plaisanterie. Ku ne di jox say morom ay sobriquet. Mais kenn musul dépasser sa morom.
Dëgg la.
Loolu moo tax d'ailleurs ba kii bi mu ñàkkee nguur, kële jël nguur. Seen rapport, ça a été des rapports
Mu rafet ci ginnaaw si. Maanaam du nu mës a génn cadre nit lu ko mooy dañuy laal ci mala yi, parce que am na nit ñi ni ñuy jëflante suñu biir, yéenante gu bon gi, en gi, gaañante gi, loolu mala yëfu mala la.
Parfaitement. D'ailleurs loolu la ñuy wax la crise du contact humain. Maanaam dafa am crise boo xam ne nii léegi dafa juddu ci sunuy jëflante en tant que nit ak nit. Dañoo il y a une crise de la personnation, mooy nit ki war a nite. Dafay d'ailleurs Youssou Ndour woyam bu rëy bi way na ko: li ma yitteel mooy nga nite. Gis nga, nit mën naa nekk nit ñi ci jëmm te xel mi nekk mala.
Dëgg la.
Mais rapport civilisé yooyu ñuy am te nag loolu tënkuwul rek waxante nit, mi ngi dem ba ci nan la nit mala di saw ci mbedd, nit di saw ci mbedd.
Waay, vraiment.
Nan la nit mala di am ñu mu ci mbedd, nit di ko def ci mbedd. Mais nit suñu borom dañu ñoo suturaal def ñu nit.
Surtout ça.
Mais ci ak nu ñu mënti demee ñu mere ñu, loolu la ñuy wax intelligence émotionnelle. Suñuy war nañ ko contrôler ba kii nga xam ne nii kat damay wax ak moom débat ci biir rajo wala télé. Déggoowuñu, wax na ma lu ma metti, mais du mala moo ma ko wax, nit a ma ko wax. Te bu ñu xoolee ba ci biir sax ak mbokkoo juddu.
Donc nañu yem ci fee yi te bàyyi xastante bi ak nit. D'ailleurs loolu la ñuy wax, les grands hommes parlent des idées et jamais des personnes.
Dëgg la, am ñu am sago.
Mais ñun même ci xuloo biir koñ. Au lieu ma ni la Assane kat vraiment yow ni nga ma def neexoo ma, ainsi de suite. Da nga jéggi wala nga jéggi ma dem ba sama maam, dem ba sama bàjjan, dem ba sama. Pour wuññi sama orma.
Pour faire mal, pour faire mal rek.
Pour faire très mal.
Soxor rek, méchanceté gratuite.
Loolu nag instinct moo koy def. Mala moom mooy sauter ci nit, xët ko, génne ay butitam, alors que nit ak nit, même su fekkee ni sax ay adversaire lañ, war nañ doxal suñu diggante mbiru nite, suturaal sa morom. Même adversaire politique, soo ko jekku woon ci ay yoo xam ni ay rëq-rëq la ci moom, soo ko mënee muural, muural ko ko.
Macha Allah. Dëgg la.
Parce que li ko dal tey mën na la dal suba.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanokho, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, macha Allah. Jërëjëf, am na solo ci wàllu xam fi nuy yem, am sago, am retenue ngir ëllëg, surtout politiciens yi, ndax ñoom comme dañuy ànd tey ko tàggoo, suba ñu àndaat, ku ci wax lu bon sa morom it xëy na doo mën a siggi xool ko. Du ñoom kese lañ ko beral, penc mi yëpp, nit ku ne war ngaa mën a am fooy yem, di am retenue, am sago, di wormaalante, ndax kër gu ne am na mbalitam. Yàlla nañu Yàlla di wéy di suturaal ñun ñëpp, suturaal leen mbokk yi. 9h07 sur la RFM, ñu leen di gërëm ci teewlu gi.
Xaaleel réew mi ni laa ko bëggee, waaw, bisimilaay ñuy deeti doon dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul mu lépp lum ko ñaan. Seytaane de yàq xel, di sotti xalaat, di féewaley àndandoo, ñun daal bum nu laal yaay yee. Xaaleel réew mi ni laa ko bëggee, waaw. Seen at mi moo di atim gone yi, soxlawul ñuy bare wax, nan jéem a booloo teewaan mag ñi ñooy doole réew mi. Gune bu tàggu ay waajuram di sëg ñoom ca njalbeen, fu mu ne si àdduna sañ ca yaakaar lu baax yaay.
Macha Allah, jërëjëf Ablaye, jërëjëf Youssou Ndour ci njàngale mu rëy moomee, nit ak i waajuram. Waaw, nit moom boo amee kilifa rek, macha Allah, leneen lu ñëw rek day yomb, ay jinne duñ la yilif. 88 628 14 14, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waa kooku.
Ça man la Xaadim, Xaadim Sall.
Ah, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax kii.
Merci.
Alhamdulilah. Waaw El Hadj, man dama bëggoon participer tuuti rek.
Waaw, rapidement waaw.
Ñaari baat rek yu gàtt rek. Mooy ku nekk yaa ngi gis fan yi réew mi ni mu demee. Nit ku nekk di def lu ko neex. Maanaam bu ñu bëgg koo féetale xale yi, mais man foog naa ni gën naa sori loolu. Ndax gis nañ fi ay njiitu réew yu taxaw wax seen moroomu njiitu réew kàddu yoo xam ne nii kenn rafetluwu ko. Ñu gis ay ustaas waxante seen biir kàddu yoo xam ne nii kenn rafetluwu ko. Ñu gis ay politiciens yoo xam ne tamit ñu ngi laaj xëy na maire yi wala ñuy laaj réew mi di waxante seen biir loo xam ne nii kenn rafetluwu ko. Léegi nag xale yi bu ñuy xool ci loolu, ñoom tamit dañuy am droit ñoom tam wax lu leen neex wala def lu leen neex, parce que ñi leen jiitu waroon leen teg ci yoon muy waajur yi. Ñoom ñooy comporté woon noonu. Ma foog ne kon ñun ñoo war a defaraat suñu bopp en tant que parent ba pare ñu soog a wax nag ci xale yi, ci xalaat bu gàtt rek.
Am na solo, voilà, am na solo sëñ Xaadim, jërëjëf. Mag ñi xoolaat seen bopp, ndax gune itam léeg-léeg dañuy roy ci mag ñi. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj.
Kooku.
Oumar Sow la.
Omar, bisimilah.
Damaa soj nag tey noonu, damaa soj ba yàqu. Xam nga actuellement ñu ngi si bàccum gerte gi la ak machine yi. Soj poussière dafa bëri na trop.
Xanaa du doo sol ay masque ak yooyu?
Ah, dañuy sol ay masque, mais xam nga poussière bi moom. Wax dëgg Yàlla, donc président Macky Sall dafa indi ay machines modernisées léegi daal vraiment moom léegi moom macha Allah, vraiment ministre de l'agriculture actuellement ngi ci àll bi di joxe ay machines, loolu moom lu am solo la.
Très bien, bu xaalis bi ñëwee rek soj mi jeex.
Waaw, incha Allah, puisque kii Alaaji Assane. Sànq Oustaz Alioune Sall dafa am lu mu wax lu am solo. Nee na xaw ma kii xaalis bu baaxul mooy loo xam ne dafa nekk ci loxo yu baaxul.
Vraiment ñu ngi ñaan El Hadj Oustaz Alioune Sall ak El Hadj Assane Gueye, vraiment Yàlla may leen wér ak wérle ci te ñu am royukaay ñoom ñaari.
Ñu bokk lépp.
Ci affaire xale yi, Alhaji Assane, waxati nga, waxati nga, waxti waxti. Man li may ñaan vraiment sama mbokku sénégalais ak sénégalais yi, ñun de fii ci au niveau du Fuladu, yar bi mu ngi fii ba léegi nii laa la waa.
Macha Allah.
Ñi dëkk ci àll ba laa la wax. Ñu ngi am yar ba léegi nii laa la wax. Dem surtout les séries de télévision, Alhaji Assane. Nañu xoolal vraiment lu ñu teg ci télé yi. Nañ ko xoolal bu baax a baax a baax a baax. Xanaa di leen ñaanal Yàlla.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñu ngi si ligne bi di vraiment di gërëm président Macky Sall ak El Hadj kii Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm, mën ko seytaan ak le professeur Moussa Baldé. Yàlla
Amiin yaa jërëjëf, jërëjëf Oumar Sow. 88 628 14 14. Wax na dëgg, bu ñu bëggee jubbanti penc mi moom, c'est tout un ensemble. Waaw, lépp ci lépp la. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Na nga def ak coon?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
El Hadj Assane Gueye.
Waa kooku.
Benn ndongo bu ñuy wax Moussa De Richard Toll.
Moussa.
Moussa De.
Moussa De, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm rek.
Jërëjëf de.
Di gërëm Oustaz Alioune Sall.
Jërëjëf.
Di ko ndamoo bu baax, wax dëgg Yàlla ñun ñoom yaa Oustaz Alioune Sall moom dañ leen di déggee bu baax.
Dëgg la, dëgg la moom Oustaz, macha Allah.
Di wax ci xale yi tamit. Xale yi tamit il faut ñun ñu jéem leen yar bu baax a baax. Te ñu jéem a muñ.
Ñu muñ.
Suñu toll ni Sénégal, gars yi dañu gaaw mer trop trop trop. Il faut ñu dellu ci seen xel.
Dëgg la. Am na solo.
Moom yëpp yëpp masala rek, nañ jéem a masala rek.
Ñu maslaa rek.
Muñ bu baax a baax.
Am sago rek, dëgg la. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Jërëjëf Moussa Dey Thierry Richard Toll. Ñu ngi gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp ndax waxtu wi, di gërëm Ablaye Diop ak Yacine Pouye ci digital geeg réalisation Abdou Diouf Junior. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, mbokk yi.